Booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Seynabou Diop.
Seynabou Diop, nga nekk yaay ci ki nga xamante ni moo di Bamba. Gannaaw ba ñu la jaalee sa doom jooju rek, ñu mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi, naka la demee ak naka rek nga ko yëgee?
Mbir mi de, ni ma ko yëgee mooy damaa xëy gisuma ko ba ñu añ ba pare. Magam bi taxaw moo ma ne: "Ana Bamba?" Ma ne ko: "Bamba de gisuma ko man, est-ce que xëyul?" Mu ne ma: "Déedéet, Bamba xëyul." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Noonu ñu toog tuuti, benn xale bi fréquenté fii ñoo ne ma: "Gis naa Bamba Texaco." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Mu ne waaye ba ma wëlbati ko gisaatuma ko. Léegi xale bi xam na li xew waaye ñemewu ma wax. Ma toog ba ci yàgg, ma ne: "Ah, xaar ma ñu dem syndicat, ma dem jënd tuuti bagage ba xam." May dem ba ci yoon bi, xale yi wàññi ma ne ma: "Ah, fee amul yoon." Ma wàññeekuwaat ñëw. Ma ñëwee ma toog continuer sama waxtaan ba ci yàgg, ma jóg, ma ne: "Xaar ma dem jaale ji dëj bi nekk fii." Fa lañ ma woosee, sama doom woosi ma. Bi ma woosee nag ma ñëw, ma ne ma: "Ah, sa papa de jaar na fi léegi, nee na Xaadim a hôpital." Ma ne ko: "Hôpital? Lu yóbbu Xaadim hôpital?" Ma ne: "Xaw ma de." Ñun ñëpp ñu àndandoo dem, ñu ne mu ngi hôpitalu Cité Pépinière. Waaw, ñu ànd dem. Ñu dem ba ci yoon bi, sama doom rakk ne ma: "Ah mère, est-ce que doo dem nga dem noppalu, ñun ñëpp gérer affaire?" Ma ne ko: "Ah déedéet, nañ dem rek, comme nee nañ hôpital la nekk léegi, nañ dem rek, bu ñu demee ñu xool ba xam lan la, lan moo ko jot." Njëkk Xaadim gaañ na ay 2 heures te yëguñu ko. Noonu ñu dox ba ci yàgg rek, ma gis benn kees néew, ñu yor ko si néew, xale yi fa laxandoo boobu laa gëj a xam lu xew. Njëkkate boobu Xaadim gaañu na bu yàgg, ñu ma koy nëbb te yëguma ci dara.
Bi nga gisee keesu néew bi, yow yaa ngi woon di dem hôpital ngir seeti sa doom.
Waaw, ba ma demee ñu defal ma, téye ma, boobu xamatuma lu xew, xaw ma fu ma nekk. Léegi bi ma jógee nag, ci lañ ma defal, sama mag bi dëkk foofu, ay jëkkeem daal di ma téye na ma: "Xaadim deewul de, dafa xëm." Ma ne: "Xëm ak kees?" Ñu ne ma: "Déedéet, Xaadim moomul kees bi, moom ak keneen ñoo fi nekk, yeneen xale ñoo fi nekk." Ma naa ñu ne waaw, ñu defal ma, defal ma. Sama dëkkandoo yi ma toppoon ñoo ma jàpp, ñëw di ma indi. Di ma ñëwee ba ci koñ bi daal laa gis koñ bi kenn mënatu téye sa bopp. Ma ne ko: "Dëgg la, man Xaadim faatu na." Loolu daal laa ci am nii. Jotumaa tàggu, jotumaa tàggu, ndax boobu maa ngi toog fii, mag ji di togg, mu dégg mu ne Sonko rek, mu ne: "Sonko dañ koo téye." Mag yi nag: "Ah, xaw ma ndax dañ koo téyem déet de." Ci la génne, fekk ma damaa génn, ci la génn moom. Dégg naa sax dem na ba ci fee wàññeeku waat, xale yi na ko: "Ah, ñee de commencé waat." Mu wàññeeku waat, mu wàññeeku waat. Ba mu yeggee, xam naa ci lañ ko dóor bal bi.
Moom ñaata at la am?
21 la am benn waat.
Mooy sa taaw?
Déedéet, du sama taaw, sama caat moo topp ci moom, moom moo topp ci borom lu weex le.
Ci lan la doon yëngu? Ci lan la doon liggéey?
Moom mécanicien moto la woon, waaw.
Seen relation yéen ñaar naka la demee woon?
Mënuma ko sax wax Xaadim.
Sa yaa booy, ñu ngi la koy jaale, bësal sa xol rek.
Fii rek la mënoon a yem, fii mënu woon a paase lii. Xaadim mu nekk, Xaadim duggul ci lu bon, Xaadim du def dara loo xam ne rek man ma tëddee danaa xalaat Xaadim. Bëgg ma, yërëm ma, ñaar dërëm mi mu am dana ko def ci poosam ñëw ba fii ak jaamu Yàlla yi. Billaahi, moo waree ñibbi sax damay toog, sama doom ji naan: "Yaa ngi koy karati de." Ma ne ko: "Fii de laa koy xaar ba mu ñëw." Sama bagage yi bu ma jëndee bagage syndicat moo koy dem jëli ba caaro yi. Am na sama client boo xam ne léegi la ma woo ndeysaan, dama dégg naa sa doom dafa gaañu. Ma ne ko: "Waaw." Bamba baax, Bamba yaru, Bamba du siggi xool nit, billaahi du siggi xool nit. Day jël sama alal sax di ko maye, day jël sama alal di ko maye laa la wax, ndax baaxam ak yaroom, bëgg nit, soxlawu alalu kenn. Bamba ataay sax du ko naan, billaahi. Sonalu ma ci dara, doom ju ma noppal, sonalu ma ci dara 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 dara, mosuma ko àtte xeex.
Qualité yoon souvenir moo la gën a marqué ci sa doom jooju?
Bari na, billaahi. Bamba daal lu ma ko wax rek, moom daal yaakaar na rek man lu mu yor rek man maa ko moom. Qualité yu bari mënu ma daal moom lu may defal ci àddina, mënu ma ko wax.
D'accord.
Xeexul, xuloowut, deful lu bon, Leneen lu am ci moom rek bénéfice la. Billaahi, ñu reyal ma ko nii rek. Billaahi, xale bu baax bu ma yërëm nag ak ay magam. Bu ñëwee moo mag yi dañuy mel ni mënuma la wax daal. Bu xasee ba wàcc, bu ñëwee kii na ko yow dama sangu ji ma la ngaa tëdd ci lal bi, ñu àndandoo tëdd ci lal bi. Bu may ñibbi mu kottu ma ba ma dem sama koñ, mu doog a wàññeeku. Billaahi, loolu yëpp daf maa manqué.
D'accord maman, jot ngeen ci kooru Bamba wala?
Da jotaguñ ci, suba. Waaw, suba lañ, waaw, loolu da la ñu wax, ñu ne suba lañ ciy jot incha allah.
D'accord, jërëjëf yaa booy, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Anta Ba.
Anta Ba, lan nga bokk ak Bamba?
Bamba ñoo bokk ndey ak baay, moo topp si man.
D'accord, gannaaw ba ma la jaalee sama jooju nga xamante ni moo di Bamba, nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo, yan rek kàddu nga ñu si mën a jox ci mbir mi nga xam ne moom moo fi xew?
Ah, sant rek tamit, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Dinaan metti na trop ndax jékki-jékki koo xam ne féete woon ndeyam fu ne te nekk xale bu ndaw, baax, bëgg ñëpp, yërëm yaayam, lu mu am yaayam ti doog a door kese nag. Man mii de dama naan sax doo bu ñuy ànd sax dox da nga naan ñii dañuy ay copain far ak copain lañ te dañuy lëngante sax bu ñuy dox ci mbedd mi. Un jour ñoo ngi ànd, maa koy de ñu bëri nga yaakaar ni man sa gel laa te ñoo bokk ndey ak baay. Bu wàccee ci néeg bi lay dugg fekk ma fi tëdd sama dënn. Keroog rek moo ci mujj tëdd sama dënn ba sama dënn bi maa koy wàcc ma dangaa soof bëgg nga kottaat trop. Lu mu am ñoo ko moom, lu mu am ñoo ko moom. Day wàcc su ñëwee ma ko indi ma jënd sandwich, mu ne ma dangaa bëgg lu yomb, génnee sa xaalis bi. Maa ko man yow laay xaar, ñun yow la ñuy xaar nga yor ñu te incha allah di ñu yor. Te loolu moom moo doon mbëbëtam. Dañ daan toog muy waxtaane ay projet yu bari ci sama yaay. Xëy xëy rek un jour dama jóge marché ñëw toog fii di togg, ma fekk sama mag bi ci ko ma topp noonu, maa ko mama ah daa mel Ousmane Sonko dañ koo jàppale rek, mu tëb ci ay nelaw kay ndax juba bu xëyut taxaw ne ma Ousmane dañ koo jàpp. Ma ko ah loolu de lañ wax. Maa sama mag bi sax dañ koo xoolandoo ndax nu mu fëlee bunt bi ci la sëlmoo nag génn. Ba mu génne ba tey ñëwut. Ñu añ ba pare noonu ba julli toog ci mbedd bi ni maag sama ñoom yaay ñu toog. Sama yaay boobu ba tey muy jàmm, maa yaay ana Xaadim, sama yaay di jàmbat Xaadim, di jàmbat Xaadim ba ay 5 heures, mu julli 5 heures ñëwaat toogaat fii. Ba ma toogee fii tuuti rek sama mag bu jigéen bi rek tëb fii, Anta dañoo dóor Xaadim la kii lacrymogène ci loxo. Ma énervé, lu mu fay wut boobu maa ngi xalaat sama yaay, lu mu fay ut, lan la fay ut, moom musta dem ci yooyu, lan lay ut foofu noonu rek. Ci ñëpp si kër gi kenn desu fi, ñun ñëpp a fëx daw jubal essence ba. Ku ñu tasante rek ñu ne yéenay rak Xaadim, yéenay magu Xaadim, yéenay mag, ñu ne lu xew. Sa mag bi dafa énervé sax ba naroon ak songoo kook, maa ko dalal rek. Comme depuis loolu ba tey ñu ngi naan dafa gaañ ci loxo, peut-être comme ñoom du ñu wax loolu te leneen xew. Naka la ñuy egsee ci cité pépinière rek benn kees romb ñu, kees bi daan xale góor koñ bi ñoom ñoo ko yoroon. Waaw, léegi si lañ tàmbalee ku ne di daanu, xamatoo foo nekk.
Bi ñëwee bi ñu leen koy annoncé rek dañ leen ne dañ koo dóor lacrymogène ci loxo.
Waaw, dañ ko dóor lacrymogène ci loxo rek lañ la wax. Bañ beneen eggee foofu tamit ñu dem foofu ñu dalal ñu, dalal nañu, dalal dalal ñu ba sama yaay yeewu. Ba am ñu ñu gunge ñu ñëwaat, dañoo tëll fii rek buntu kër gi sax mënu ko woon gis ndax ay nit. Ci lay egsee nag xam ne nag Yàlla def na li gën. Dëgg fa neex Yàlla, waaye sama rakk jooju xajoon na fi ba si kanam ak kanam. Xaadim xajoon na fi ba si kanam ak kanam. Des fois da ngay toog si mbay moo tax tey sama xol neexul sax, te boobu ba tey maay defal leen, mais tey ku ma laal sama énervé te damay gis ay xaritam yi toog te su ma soxee mu toog ñoom.
Sax yan kàddu seede rek nga ñu mën a jox ci sam Xaadim moom?
Xaadim ah yaru na, baax na. Xaadim musta xuloo, musuma kaa gis mu xuloo kenn wala yaay kaay àtte Xaadim, déedéet. Moom bañ na ko amul jëmukaay sax, wàcc toog ci néeg bi parce que ñun bëriwuñu ay góor, moom la ak keneen ki fi neen kenn ki rek a fi des. Bu toogee tuuti toog na ci moroomam yi wala moroomam yi ñëw fi wala dimanche ñu ñëw dañ koy xaar sax ba mu yeewu. Mën naa la yéen ñi yéen ay patoroo Xaadim, mënoo leen ñibbi ba Xaadim yeewu, yéen Xaadim daf leen a yeb noonu. Mais ñu nekk ay xarit ba ñëw événement ñu ndurale yëre def lépp. Tey boo gisee ñoom ñëpp toog fi sa xol day nakari, mais Xaadim xale bu baax bu ñu bëgg yërëm ñu. Xaadim day ñëw samay papa ne ko di ko seet si pour mu may ko xaalis rek, su yoru xaalis day daw ba ci kaw làqatu Pour sama papa génn rek ci ñaan néeg naa wax sama papa yoruma xaalis. Ba des fois maanaam sama yaay dangaa bëgg lu yomb, doo dem ba suba ki yor tey wa tey nu mu xëyee neexul, bu dee 1000 francs moo nekk ci poche wala 100 doo koy génnee ne ko mais tey lii moo fi nekk de, sama yaay jël ko daal di dem. Tey léegi yow kooku nag doonoon sa yaakaar yaay, sa yaay doon ko xalaat mu tegg ko yu bëri, nga xëy xëy rek toog rek benn jour nii nga toog rek nga jékki-jékki rek ñu ne la kaa leen jël si seen raq ji, ba sama papa di dem fekk na ko mu noppalu ko bu yàgg, loolu tamit neexul.
Yan souvenir rek moo la gënoon marqué ci sa rakk jooju nga xam ne yow doo ko mës a fàtte ci sa àdduna?
Xaadim souvenir yi bëri na trop. Benn bi mooy bu ñu mujjee def, parce que daa am lu mu doon lijjanti Dakar ay kayit, mu waroon maa yóbbu. Suba bu ñu ne benn scooter daw, ma forcé ko sax ba suba ba sax dañuy merantoo nii rek, maanaam yóbbuwuma la waay, tey du ma la yóbbu de, wax teel naa la ko wax. Ma ne ko waa baax na, garaawut. Après ci laa jëlee taxi fii dem Dakar ñib si waat, ma jaawale kayit yi nag. Su guddi gi sax laa ko woo, ma ne ko xaadim nga maa indi kayit yi ñaari tali, mu ne ma waat xaar kon ma indil la ko. Ma waat ko, ma ne ko ah jaru ko, bàyyi ma ñëw Pikine bu subaa su ma xëyee nga daan ma yóbbu benn yoon. Mu ne ma waaw. Ba ma xëyee suba fajar laa yeewu, dugg si néegam fugg ko, yee ko ñaari yoon, yëg ci kaw sangu julli, mu daal di jug sangu, mu taal scooter am fii ci bunt bi, ñu daal di continuer dem. Li ñuy dem yëpp ci scooter ñoo ngi toog di waxtaan ba ñu egg ba fu ma war a jëm, mu wàccee ma, ma daal di weccee ko yëkkati xaalis jox ko, kon jëndal fee essence. Essence nga jëm, ma indi essence dong laa jënd, bàyyi ma jënd essence indi lii, ma daal koy jox. Après ci laa ñibbisee, ma ñibbisi ba ay timis, ma toog sama yaay fi muy jaayee nii, mu moom bu wàccee rek bu la séenee rek da lay kott. Jour boobu nag nañu mujj a kottante, mu wàccee rek daan may kott, maa ko yow defal nii dangaa soof mëgg nga kottante. Ci lay tubb sama màdd yaay bi, sama yaay naa ko maa ngi ñëw, maa ko gaawal. Wéen naa trop ndax sama man dong maa fi nekk, sama mag yi ñoom ñëpp sëy nañ. Sa guddi ñooy nekk ci néeg bi, ñooy waxtaan, ñooy kaf, ñooy ree.
Yan kàddu la la mujjee dénk moom Xaadim moom?
Xaadim ba daal ay kàddoom lan la, liggéey teral yaayam. Keroog ba xaritam bi takk jabar, maa koy nga ñàkk jom takkil jabar, sa xarit bi takk na jabar de, bu ñoo fowandoo, ma man takkaguma jabar de, foo ma dem kaawu ba ñëw doo ko takk jabar. Te Xaadim bu dundoon ba tey kenn du ko, kenn dootu ko waxat, ndax xàmmeewu ku mu bokkal ak ku mu bokkalut. Bu wàccee dimanche bi passé rek, bu mu demee football ba ñëw, xale yi dañoo yaakaar daa liggéey ba wàcc, xale yi topp groupe boo Xaadim ñëw na, Xaadim ñëw, Xaadim jënd nañu lu mu am nit ñi day jël sama alalu yaay, bonbon yi muy jaay da koy jël di ko maye. Ba ci ñun ñi, ñun ñëpp noonu lañ. Ba sama yaay juru doom bu xolam bon, ku mu jur rek sa xol dafa rafet, ku ci nekk yéen ñu bokk waaye da ngeen yéenante jàmm. Bu Xaadim amee lu baax day mel ñun ñoo am lu baax, sama mag bu amee lu baax damay kontaan parce que moom moo ñu ko yaree. Ñun ñëpp nii lañ def, defuñu nii. Ba keroog lii de ba mu amee dañoo ne nañ gën a booloowaat jàppale suñu yaay, te dinañ gën a jàppale suñu yaay. Xaadim dem na waaye dañuy xoolee bëtu Xaadim fu mu la taxaw woon, ñun ñi say doom dinañ fa taxaw. Sama yaay ñaari doom yu góor dong la am, Xaadim ak magam, li ci des ñëpp ay jigéen lañ.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Jërëjëf.
Bi maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Bi naka la?
Fallou.
Fallou ngay xarit ci Bamba, gannaaw ba ñu la jaale sa xarit boobu, est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi naka la demee?
Waaw, affaire yi métti na trop moom, métti na ba si kanam yàlla. Di leen wax ni tooñ nañ ñu moom, tooñ nañ ba si kanam yàlla. Bamba sama xaritu benn bakkan la, ñu ànd suba ngoon waaw.
Mbir yi ba muy xew yaag Bamba yéen a àndoon wala?
Waaw, ñoo fa àndoon waaw.
Mën nga ñëwalaatal ci action bi naka la demee?
Non, action bi moom, affaire yi moom wax dëgg na yàlla mënu ma fay nekk di kiiwaat, xam nga rek métti na trop daal.
Bal biñ ko dóor fan lañ ko dóor, ci bopp wala fan?
Si dënd lañ ko dóor, si dënd waaw.
Kon bañ ko dóoree fan la ñàkkee bakkanam, fii wala hôpital?
Non, fii la ñàkkee bakkanam. Avant muy yegg hôpital sax fekk na mooy loolu, wàcc na. Ñun buñ dawee ba yëkkati ko noonu dikk si kaw lañ ko teg di daw ak moom. Avant ñu ngi sentir mi ngi diis, mi ngi diis. Après si la benn waay Mbacke Ndiaye bu dëkk si koñ bi fii, si lañ wutee pousse pousse teg ko si, xool fa yoon poste de santé dugal ko si. Mu fekk na saa moom pare na, dañ ko dóor bal bi rek mooy loolu.
D'accord, bi ngeen di woo pousse pousse xanaa woowu leen woon sapeur wala woo ngeen ne ñoo yéex a ñëw?
Saa boobu foofu boo wootee sax duñ ñëw, saa yi fekk na dëkk bi yëngu na, dëkk bi yëngu na bu baax.
Yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci sa xarit boobu di Bamba?
Boo dee billaay su ma nekkoo fii di wax si ay seedeem fi la ñuy fanaan, ñooy ànd suba ak ngoon. Mais su ma nekkee fii di wax ay seedeem fi la ñuy fanaan. Ku baax, ku yaru, billaay wallaay. 8 heures lay xëy, 8 heures, barki Seydina Mohamed, 22 heures lay dugg si faat fii wala 21 heures. Su wàccee fii man lay woo wala ma woo ko, ñun ànd guddi gi. Lu mu wàccaale 3000, 4000, billaay wallaay, fekk fi yaayam magami jigéen yi ne ko tooñ ko ni mu jël xaalis bi jox tan lay tasee xaalis bi. Des fois dama koy tooñ naan ko yow del bokk natt wala dara. Lu mu wàccaale nii la noonu la koy tasee, barki Seydina Mohamed.
D'accord, yan kàddu rek ngeen mujjee waxtaanee wala yan kàddu rek la la mujjee dénk moom?
Xaadim mën naa ni presque man la mujjee waxal ndax téléphone am ba léegi moo nekk nii. Fi ma dénkee téléphone bi ak fi ma avancé noonu ak fi ñëwee ba Bamba leen dóor bal, damaa xamatuma fu ma nekk, xamatuma fu ma nekk.
Lan nga yëg bi nga tiimee sa xarit boobu xam ne bal bi ñu ko dóor fi mu nekk nii moom bakkanam daal dina ciy des?
Ah, yëg lu métti rek, lu métti rek, waaw. Te di sant Yàlla nag, te di wax Macky Sall nag ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar tooñ nañu ba si kanamu Yàlla, yóbbu nañ góor Yàlla liggéeykat, barki Serigne Fallou Mbacke. Xamuñ sax ku ñu yóbbu, barki Yàlla ñun ñàkk nañ loo xam ne dootuñu ko amati. Mais nag di dellu sant Yàlla xam ne moo ñu ko teg. Mooy di leen wax ñoom ñaar tooñ nañ ñu, tooñ ñu tooñ ba si kanamu Yàlla nag di wax.
Bamba moom mu di sa xarit, yan qualité moo la gënoon neex ci moom?
Man li ma gën a neex si Bamba mooy bari naa ay xarit, mais Xaadim kese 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 laa gis koo xamante ni Bamba kese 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 laa xam man maay def benn affaire, Xaadim kese moo am fit wax ma dëgg. Man loolu laa xam ne man dootuma ko amati. Xaadim man moo am fit boo xamante man maay def benn affaire mu ne ma booy nii mooy li nga def du yoon, ma kii mu ne ma force li nga def du yoon, dama la koy wax nangam nangam. Moom kese moo am fit wax ma dëgg, barki Sëñ Fallou, amul keneen ko am fit wax ma dëgg. Billaay wallaay. Ba léegi jotuñu si, mais suba la ñu waxaat incha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Waaw, di delloo jaal bu baax.
Bi maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Naka la?
Alsane Sylla.
Assane Sylla, lan nga ci Bamba?
Maa ngi wax ni Xaadim daal vraiment affaire bi metti na, metti na lool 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 lool, parce que Xaadim man xaw ma ko woon. Depuis ba ma ñëwee muy daw ci affaire manifester yi dafa sonn, ma jël ko may ko ndox mu naan, sël ma ko ne ko toogal ba affaire yi dal. May wax ak sama waa kër noonu bu jékki-jékki daw génn, ñu naa ma bàyyi ko, ma leen kii xamoo leen fan la waa këram féetee, xamoo leen naka la mel ak waa këram si lan lañ toogee. Naka may duggee noonu ñëw côté Texaco bi di dugg kër Cheikh Boy Niang, avant ma fay dugg ma dégg genre gaz lacrymogène, presque affaire bi bal la. Léegi nag bu ma ñëwee ba tim ko ma xam ne kii saye am ñu ma àndal ñu koy bëgg a yëkkati di daw ak moom, man leen bu leen ko yëkkati, ma woo ambulance mu ñëw ñu fay ko, ñu ne ma temps ngay fay, ma génnee fay. Waaw, ma fay leen xaalis. Ba ma leen fayee ñu ne ma ndax da ngay yéeg ci oto bi, ma leen déedéet du ma yéeg, parce que bàyyi leen ma jël moto fekk leen foofu. Ñu jël ko yéegal ko yóbbu ko presque un jour boobu ñu yóbbu ko Dominique, waa Dominique defaral ko perfusion parce que boobu sonn na, boobu muy dund noonu sonn na. Bañ demee ba ca diggante bi affaire bi ëpp loxo, ñu dem yenn hôpital yi nee neen nangu ju ko jël, mais actuellement nii muy dalal jàmm. Tey lañ fa bëggoon dem, ñu wax ñu mardi bi incha Allah. Mais di leen fàttali nag dese bi métti na trop, ñun sonn nañu, ñun xale yi vraiment sonn nañu, waaye dañ koy ñaanal Yàlla fu mu jëm Yàlla gënal ko fu mu jógee incha Allahu rabi. Di leen fàttali ni dese bi bari na, metti na lool ci ñi nga xam ne seen njaboot yi trop xaw ma sant lañ.
Baax na, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne yéenay seetaan site bi di Wassare. Gis ngeen fi mu nekk nii, ku wax sa xol tooy, ndax Sénégal jamono yi li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy dund, blessures yi bëri na, ñi ci jàpp prison bëri na, ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan aussi nombre bu nekk loo xamante ni lu bëri la, te ñoom ñëpp ay jeunes la. Moo tax jeune bu wax rek xolam daal di tooy. Fi mu nekk nii gis ngeen ñu ngi woon Pikine, kër ki nga xamante ni moo di Bamba, xaritam bi. Mu ngi lay masaw bu baax a baax sëñ bi, di ko ñaanal moom yàlla na ko Yàlla xare aljanna firdawsi, fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni moo di fi la jóge, fi mu jóge. Xale sama doom ji, merci beaucoup, merci beaucoup mbokk internet yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan site bi di Wassare. Jërë ngeen jëf.